Garage su ñaari tali, waaw.
Donc garage la boo xam ne dañ fiy loué Jakarta.
Waaw, mu nekk garage boo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg nañ fi lool, te tamit daanaka li si ëpp doole daanaka maa xaw a féetee boy yi mag, ndax yàgg naa fi trop te jàmm dong laa gis si garage bi, ndax garage bi nekk na garage boo xam ne wuute naag garage yu bëree bëri bëri si dëkk bi, ndax boy yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, ku dee yow ak sa bàmmeel, boy yi gëm seen bopp lan, te tamit boy yu respecté seen liggéey lan. Waaw, loolu daal xam naa ko si boy yi, te tamit mun naa leen ko seedeel, ndax boy yi kenn ku si nekk góorgóorlu nga ba ñefe ba am sa yëfi bopp. Non, à peu près nag mënumaa xam lim bi nu mu toll, waaye xam naa na daal moom xaw naa am ay welo. Mooy sun bopp, man mii di wax nii si welo yi laa nekk, si laa yor sama kër. Yeneen boy yi fi nekk tamit si welo yi la nekk, ñoo ngi si yor seeni soxna. Kenn ku si nekk am nga sa soxna, te si welo yi ngay yëngu. Te welo yi daanaka nekk na welo yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko gëm ku ne, ku ko gëm ku ne, ah, suñ borom mën na la see sutura. Non, welo yi moom sans départ, parce que welo li naan waame la, tey day neex, ëllëg mu naqari. Waaw, léeg-léeg nga Non, à peu près rek mun ngaa daw, parce que kenn ku si nekk ak sa wërsëg.
Ñaata ngeen di am?
Am na ñoo xam ne duñ gisee noonu, am na ñoo xam ne mën na noo daw am 4000, am na ñoo xam ne mën na noo daw wala am 3500, am na ñoo xam ne nag mën noo daw am 7000. Kenn ku si nekk rek li la Yàlla di séddale moom ngay am. Bëri na fi ñoo xam ne seen wala ñoo ko moom. Bëri na fi tamit, am na tamit ñoo xam ne dañ leen a jox embossement.
Lan mooy am?
Embossement mooy dañ la koy jox chaque jour nga versé 2500. Soo versé 2500, dimanche bi yow yaa ko moom, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Loolu mooy embossement. Waaw, dimanche bi yow yaa ko moom, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Léegi nag lu si paan, léegi nag borom wele bi nga xam ne moom moo la jox wele bi, moom ngay dem nag, ah, paan naa léegi lii léegi lii, mu defaral la, nga kon waat dem sa liggéey. Waaye chaque jour da nga ko versé 500 ba mu des dimanche. Waaw, amoon na fi jamono sa ginnaaw, ndax am na suñ boy yoo xam ne yóbbu woon nañ leen fii ay boor yi nu mu tudd sax, kii boori parcelle sa kaw, ban jël fi seen ñaari jakarta. Ay pël ñoo leen fi jëlee woon. Bi leen pël yi jëlee, bi leen ci pël yi jëlee, ñu ne xaw ma dañuy am benn dëkk bu ñu jëm, ñu yóbbu leen foofa. Man demee ba si digg àll bi, kii génnee fetal, kii génnee jaasi, kenn ki daal di tiire si kaw, booy yi daw dem bàyyi fi welo ya. Mais heureusement Yàlla dimbal nañu. Léegi ñoom bi ñu wootee téléphone, gaa yi topp gaa yi. Bi ñu leen toppee, benn wele bi lan jot a gis. Beneen wele bi moom mujjul feeñ, mais benn wele bi moom gaa yi topp nañ ko si guddi gi ba am ba jot pël ba, mais pël ba dafa mujj moom seey, dafa mujj daw. Xam nga jakarta yi li fi nekk, su jakarta amutoon Kaolack, kon dina beneen affaire lay doonaat, ndax daanaka jakarta nekk na jeune Kaolack yi nga xam ne amuñu si luñ jàpp, amuñu si luñ yëngu. Yaa ngi dégg, jakarta nekk na loo xam ne mboolem jeune Kaolack yi, parce que Kaolack amul usine, Kaolack amul usine, Kaolack amul benn jumtukaay boo xam ne jeune Kaolack yi war nañ see mën a liggéey. Kon jakarta yi su fi nekkutoon, kon Kaolack beneen Kaolack lay doonaat. Kon nag Kaolack jakarta yi daanaka suturaal nañu ñun ñëpp, ndax si la ñuy yor suñuy kër, yaa ngi dégg, su la ñuy yor suñuy soxna, suñu amee mbubb yu rafet si jakarta yi lañ koy jëlee, ndax xamuñu leneen lu dul jakarta, parce que gisuñu beneen liggéey boo xam ne am na fii Kaolack. Gisuñu ko, gisuñu ko fi. Man gisuñu ko fi. Jakarta moo fi nekk, moom ma leen xam, moom lañ gis. Bi fi si jógee, jakarta moo fi nekk. Kon nag jakarta yi si boppam moom lañ xam, moom lañ gëm. Léegi nag jakarta yi si boppam dafa am ñoo xam ne ñoo ngi koy mbubboo te du nekkul seen liggéey, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, yaa ngi dégg, te xam ne lii kat, yaa ngi dégg, ñoom gëm nañ seen bopp te gëm nañ ne si la ñuy yor seeni kër. Ñooña xam nañ li ñu yor moom mooy lan, parce que gëm nañ kat ne moom mooy liggéey la, parce que liggéey dafa nekk loo xam ne daf bokk si ponk jaamu Yàlla yi. Soo ko gëmee rek, Yàlla mënu la see suturaal. Mais am na ñoo xam ne nag dañ koy mbubboo. Léegi ni ñi ko mbubboo nag ñoo bëgg a yàq lu bëree bëri si biir welo yi. Ñun si liñ mën a xalaat na pour ñu dimbaleen ñu ko, yaa ngi dégg, Parce que fi mu toll nii Jakarta, c'est Jakarta kii bi bëri na, agressé yi bëri na, yaa ngi dégg. Te tamit sécurité bi tamit wax dëgg Yàlla doyut si Jakarta, parce que tey jii da ngay yóbbu, parce que nit ki si boppam war ngaa mun a xam fi ngay dugg ak fi ngay génn, yaa ngi dégg. Parce que am na yenn heure yoo xam ne su la fi nit jëlee ne la yóbbu la, leneen lu la fa teg lu ne yaa ko teg sa bopp, yaa ngi dégg. Parce que soo xamee fi nga jëm, yaa ngi dégg, bul bëgg xaalis, bul bëgg xaalis boo dugg si loo xam ne da lay indil erreur, yaa ngi dégg. Parce que tamit dëgg la, maa ngi dégg ñuy wax tamit affaire naan Jakarta léegi gars yi danoo bëgg a imposer ay affaire permis wala ay casque ak yu yëpp, maa ngi dégg ñu koy wax. Waaye dafa am loo xam ne, yaa ngi dégg, ñun état si boppam moom xam na ne Kaolack xam ne li fi nekk. Kaolack xam ne jeune Kaolack liggéey rek lañ gëm, liggéey rek lan fonk, yaa ngi dégg. Mais am na yenn yoo xam ne, parce que tey jii su fekkee da nga bëgg a imposer na nit ki tey jii nii, da nga koy jox ñaari casque. Parce que tey jii mun ngaa jox, tey jii nga ñëw ma jox kii casque, yaa ngi dégg, kii sol ko, yaa ngi dégg, nga summi keneen ko su am na ñoo xam ne duñ ko nangu, am na ñoo xam ne duñ ko nangu, yaa ngi dégg. Lépp maa ngi ko siy dégg, xaw ma ab gars yi ak dinañ ko appliqué, waaye man ma dégg naa ko, yaa ngi dégg. Waaw, ak yeneen règlement yoo xam ne tamit mooy loolu daal. Wax dëgg Yàlla, yéen tamit nii ngeen def nii, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, parce que lii su fekkee ne da ngeen ko gëm di circuler Kaolack, kenn ku si nekk nga koy wax, nga koy laaj sa xalaat, yaa ngi dégg. Réew mi kenn ku si nekk am nga loo xam ne yaa ngi ko bëgg a ñaxtu te munoo ko ñaxtu, yaa ngi dégg. Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen di wër, yer son daal seen oto di wër, yaa ngi dégg, di laaj nit ñi seen xalaat, yaa ngi dégg, ñu leen di kii. Su ko defee kenn ku si nekk da ngeen lancé loolu mu génn, kenn ku si nekk xam dégg, yaa ngi dégg. Loolu moo tax ma leen di sant, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, yéen rajo bi, yéen télé bi, fa ngeen bëgg a egg yéen a ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale si daraja Seydina Mohamed wa salaam.